Mu nekk analyse yu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daal na koy amal comme ni mu koy amalee saa su nekk. Barthélémy Dias ñu ko doon tudd nag si boobee coow, waaye nag dafa mel ni diabolisation bi nga xam ne nag ñoo ngi ko bëgg a def jëmale ko si jàngu bi ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef wala gouvernement bu bees bi. Loolu nag dafa mel ni du lu nekk luy dem, ndax nag gars yi teel nañ see jël seeni matuwaay. Mu ngi noonu moom Sa Ndiogou, gis ngeen nag analyse bu am solo bi nga xam ne nag amal na ko si jàngu bi. Ñi nga xam ne nag ñoo féete fële sa Ziguinchor, ñoom nag gis nañ bu baax a baax jàppandal gi nga xam ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko des na leen, mu ngi doon koy jàppale. Mu nekk nag lu am solo, dégg ngeen ko si début vidéo bi. Mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool, du ñàkk di leen si ñëwaat sax gën koo yaatal. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi noonu, moom nag tey jii ñuy wax ak yéen, bu 21 heures jotee dina def li nga xam ne nag moo di ab déclaration bu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu koy xaar kon 21 heures incha allah. Mu ngi noonu, mu war ko amal nag tey jii nii le 25 octobre 2024 fële sa palais de la république. Ñàkk di leen si ñëwaat sax gën koo yaatal. Jaa ngeen jëf, bu leen di fàtte abonné ba cloche de notification bi.